Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, ñu ñëw yaatal xibaaru mbarax yi. 7 waxtu jot na ba tegal 30 simili. Ñu njëkkee ko jafe-jafe yi nga xamante ni mooy ña di war a dem ca Makkatal Mukarrama. Départ bu njëkk bi amoon na démb, waaye ba tey jii nii am na ñi nga xamante ni ay ñu war a dem aj la, waaye dañu nekk ci jafe-jafe. Te bu ñu sukkandikoo ci kaddu ki nga xamante ni mooy ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko, yëkkati woon na fi ay kaddu ne jafe-jafe bu amee, ñoom ci seen bopp nguur gi dinañ ci jóg yéey ci yàbbi wala teg ci tamit loo xamante ni ngir sa gën ko mën a saafara. Ci jamono jii ñuy waxee, am na ci ñi nga xamante ni ay pèlerin lañu, fi mu ne nii ñi ngi ci yenn ci hôtel yi fii ci Ndakaaru. Ba tey ñu ngi am jafe-jafe lu leen yóbbu ca Màkkatal Mukarrama. Dañuy jot ci ligne bi kii di Abdou Aziz Mbaye, moom mi nga xamante ni moo yor communication délégation générale yi nga xamante ni ñoo yëngu ci wàllum pèlerinage bi. Papa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, nga di la laaj fan la jafe-jafe yi ñi nga xamante ni ñoo war a dem aj di fan la ñu toll ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi jàpp ni ñenn ñi ñi ngi fii ci hôtel yi fii ci Ndakaaru.
Jërëjëf, man tey maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen di kontaan ci woote bi ngeen wootee. Mais dafa am loo xam ne bu amee foog ñu leeral. Nan la demee. Li mu demee mooy Air Sénégal mooy yóbbu jaaj ñi nga xam ne ñu nekk ci délégation bi. Sartoog délégation bi ci yóbbu leen ci waxtu yi nga xam ne moom la ñu wax ni waxtu yooyu la ñuy dem, mooy plan de vol. Mu ñu yónnee le plan de vol yi, ñu convoqué képp kuy pèlerin ko war a dem ci vol yooyu. Ñu ñëw, premier vol bi dem, ñu ña nga fa woon, monsieur madame Yacine Fall ma nga fa woon, monsieur Malick Ndiaye ma nga fa woon. Ci départ premier vol boobu, lépp jaar na yoon, ndax fekk na mu artu ñetti fan avant ni leen bu am li ngeen respecté heure yi ngeen di jël ñi, heure yi ngeen di yóbbu, heure yi ngeen di jëli yóbbu. Bi ñu demee ba 3 heures du matin, comme ñu jox leen seen titre de voyage, lépp loo xam ne dafay aju pour mu mën a dem, moom la délégation bi sàkkoo leen ko ba ku ne yor sa kayit toog. Air Sénégal ñëw ni dafa am seen avion bi dafa am retard. Docteur Aboubacar Sarr, ay adjoint ak Cheikh Abdou Ndiaye, secrétaire permanent, woote jataay ak waa Air Sénégal. Fekke naa man jataay boobu. Ñu ni nanu wax pèlerin yi ni leen avion bi dafa tardé. Délégué ni leen dañuy ànd ak yéen ba ci pèlerin yi, ngeen wax leen ni leen yéen a tardé, mais ñun tardé wul. Noonu lañ ko doxalee, ànd ak ñoom ba ci pèlerin yi ci salle d'embarquement. Délégué jël kàddu ni leen Air Sénégal ngi ne nee na avion bi dafa tardé. Avion bi dafa tardé moo tax waa Air Sénégal jël responsabilité, jël ujaat yooyu yóbbu leen ci hôtel yi. Looloo tax ñoom ñu nekk ci hôtel yooyu. Kon délégation bi amul ci benn responsabilité. Di expliquer responsabilité Air Sénégal mooy li tax mu jël leen yóbbu leen hôtel, yore leen fa ba keroog mu wut avion bu mu leen di dugal. Fi may wax yow nii, maa ngi delluwaat aéroport ak équipe bi, ndax dafa war a am benn vol 2A bu war a dem bu ñu convoqué à 21 h 30, ak benn vol 2B bu war a dem bu ñu convoqué à minuit 30. Boobu it ñu ngi dem foofa. Bu ngeen ma woowee ci kanam pour bëgg a xam la fa xew, ndax dina dem wala du dem, dinaa leen gën a jox lu leer, ndax nit it booy wax da ngay wax lu wóor. Foofu daal lañ toll.
Père Abdou Aziz.
Labe.
Yaa ngi may dégg? Waaw, donc kon ñu jàpp ni jafe-jafe yi, retard yi ci Air Sénégal la.
Ci Air Sénégal.
Beneen bi mooy kañ la ñu jàpp ni fi mu ne nii pèlerins yi dinañ mën a jóge fii ci Dakar ngir wutali Màkkatal Mukarrama?
Ñooñu nekk ñoom ñu yóbbu ci hôtel yi.
Waaw.
Ñooñu nag Air Sénégal moo mën a tontu ci loolu.
Ñoom waxaguñ leen dara.
Ba fi may waxee yi, xëy na kilifa ngi waxante ca kaw lu ma fekkewul. Mais ba fi may nekkee yow nii, jotaguma lu xibaar bi wér ni ñoom dem ci tel benn waxtu. Mais nag jàpp naa ni ngi waxtaan ci kaw te fekkewuma jotaay boobu.
Ndax mën nañu Ndax mën nañu am
Bu ma ko waxee rek ma yëgal leen ko incha.
Ndax mën nañu am limu pèlerin yi fi des?
Li mu pèlerin yi fi bàyyi, mi ngi toll ci 292. Ñoom ñooy ne ci hôtel yi.
Voilà.
Fi may waxee yu ñoom ñu ngi.
Jërëjëf.
Jërëjëf Abdou Aziz Mbaye mi yor kàddug délégation générale bu pèlerinage fii ci réew mi, doon wax jafe-jafe yi nga xamante ni ñii fas yéene amal ay aj ci jamono ji ñi ngi koy dund, ndax wax na ko sànq mbirum jafe-jafe vol yu Air Sénégal. Wax na ko lim bi toll na ci 292 pèlerins yoo xamante ni ñi ngi fii ci hôtel yi fii ci Ndakaaru. Convoqué nañ leen ci kanam tuuti fële ca aéroport. Xam naa dinañ leen ko toppal ànd ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias. Ñu jàll ci leneen ci jamono ji ñuy wax ak yéen, kii di njiitu réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ma nga fële ca Ziguinchor, ca Bignona, di fa teewee ab gàmm goo xam ne day am at mu ne. Ren ji nag moo nekk 32eelu édition bi. Gàmm gi ki koy amal di El Hadj Fansou Bodia. Moom nag kii di njiitu réew mi yëkkati na fa ay kaddu, fas yéene gën a ñoŋal këru ëttu këru diine yi fii ci réew mi, ay tamit gën a daal di dox ci diggante diine yi ba mu gën a ñoŋ fii ci réew mi. Ñu teewlu ay kadduk njiitu réew mi ci kadduk ci micro wu Lamine Mandiane.
Programme bi nga xamante ne ñu ngi ciy jàppale këru diine yi, te ki nga xamante ne moom laa fi wuutu jot fi def lu am solo, waaye ñu fas yéene ko wéyal. Te fii Bignona programme bi jotagu fi woon egsi. Ñu am yéene nag ni nga xamante ne noonu lañ koy wéyalee ci fi nga xamante ne jot nañ fa commencé dara te eggagul, ak fi nga xamante ne sax matal nañu fa dara te fas yéene ko continuer ak ñoom ci yeneen yi projet ak programme yu ñu am. Noonu lañ fas yéene ci programme modernisation cité religieuse yi ak cité religieuse yi ñu boole ci Bignona.
Voilà, mu nekkoon kàddu ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fële ca gàmmu gay am at mu ne ci jamono ji foofu ca Bignona, ca Ziguinchor. Imam ba nga xamante ne mooy amal gàmmu gi di El Hadj Fansou Bodian, moom nag mi ngi woo sénégalais yi ci liggéey, waaye gën a jàppale njiitu réew mi ngir mu gën a ñoŋal liggéeyam bi mu antu. Bu ñu sukkandikoo ci ki yor kàddoom, moom nag li mu woo ci ndaw réew mi ñu jàmmoo, gën a saxoo ci gën a ñoŋal doxalinu réew mi. Ñu teewlu ci ki nga xamante ni mooy yor kàddoom di Mamadou Lamine Badji ci micro Lamine Mandia.
Jàmm, ñëpp am jàmm. Kon jàmm boobu la la jiital, nga jiitu ji ñëpp, di ñaanal askan wi yëpp, waaye di leen ñaan ñu jàppale la ci li nga xam ne mooy say mébét ak ñi nekk sa gannaaw gouvernement bi yëpp. Say mébét mooy Sénégal am jàmm, sénégalais yi juboo, sénégalais yi ànd liggéeyal Sénégal ngir mu dem kanam. Kilifa gi nee na loolu waar la woo xam ni bépp sénégalais war nga cee taxaw di jàppale gouvernement bi, kenn ku nekk ca la nga nekk, ci nekk ci bureau bi nga fonk sa liggéey, ci nekk ci tool bi tamit fonk sa liggéey, ak ku mu manta doon, ouvrier bi ak ku nekk. Bu loolu bu ñu ko defee, Sénégal dina mën a dem kanam.
Ñu wax ci leneen, waxum mbirum taskatu xibaar yi. Kii di Maïmouna Ndour Faye mi nga xamante ne moo jiite troisième communication ñëw na ci jafe-jafe yi nga xamante ne yenn ci taskatu xibaar yi ñu ngi koy dund, rawatina directeur publication bu Quotidien ak kii bu Tribune, teg loxo gi ñu leen tegoon loxo ak ki nga ci mbirum général Kandé. Moom nag mi ngi ñaawlu lu ni mel, di woo nguur gi ñu delluwaat gën a bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo yor organe de régulation presse bi ngir ñu mën la teg ay daan, waaye lii di yóbbu kaso wala woo leen ci police yi du nekkul lu jaar ci yoon. Ñoom nag ñi ngi woo, mi ngi ñaawlu kàddu ko njiitu jëwriñ bi di Ousmane Sonko ci kàddu yi mu jël ne amul benn compte bu ñu rendre presse bi. Ñu teewlu ay kàddoom tey jii, moom moo nekkoon invité Info Matin ci micro Chérif Dia.
Ces convocations là sont injustes. Bu fekkee ne ñoom nguur gi dañoo jàpp ne ñooñu laal nañu ay questions sensibles, am nañu voies et moyens yoo xam ne mun nañu ci sukkandiku ngir sumb waxtaan. Te it dama leen di inviter humblement à ce que ñun ni ñu leen tàllalee loxo, ñoom ñu tàllalee noonu, ñu tàllalee ñoom ñu nangu loxo boobu ñi nga xam ne dañu leen ko tàllal. Des journalistes yu jot information Traiter cette information là, un simple démenti du porte-parole du gouvernement mënoon na suffire. Waaye nag bëgg a dellu siwaat mbir yoo xam ne ñoom ci seen bopp dañ ko fi doon xeex. Lu ni mel tamit, ñoom bu ñu foogee ne mën na prospérer, nañu jàpp ne la corporation ne se laissera pas faire. Ñun dañoo nekk fii ngir joxe information, transmettre. Ñun ay véhicules lañu. Moom li mu war a dérouler comme politique publique en tant que chef du gouvernement, ñun ñooy jàppale askan bi, càmbaral leen ko ba ñoom ñu comprendre lan. Dañoo xaw a réeroo rek, mais bu ñu waxtaanee tey dinañu juboo.
Ñu jëm ca Matam, bis bi ñu jagleel mbirum set setal gi ci réew mi yëpp, suba lañ ko jàpp. Waaye ca Matam, ki jiite parti bi di Pastef foofu ca Matam, moom dafa daal di yëngatu ci mbirum joxe maye deret beeg woo askan wi ngir ñu maye deret, ndax li ñu jàpp ni foofu seen banque de sang yi fi mu ne nii amul dara. Moo tax nag mu woo waa Matam yi ngir ñu ñëw maye deret ngir gën a mën a ñoŋal, waaye gën a saxalit tamit mbirum ñàkk deret yi nga xam ne moo am foofu. Ñu teewlu ci micro kii di Ali Bandel Dieng foofu ca Matam.
Deret bu ñuy mayee ngir attu dundu doomi aadama, initiative yaa ngi wéy di gën a bëri fii ci région bu Matam. Matam nag doon ab gox ci lu jëm ci wàllum réalité culturelle ak traditionnelle. Taxoon na ba askan wi bëriwuñu lu ñuy nangu jëx acte boobee, jël deret di ko may keneen. Donte réticence boobu law na lool, waaye kilifa yi yore wàllu wér-gu-yaram ñoom mësuñoo tàyyi di génne xibaar bi baax ngir kon yee askan wi ñu soppi doxalin, nde mayum deret acte la bu am solo ci dundu doomi aadama.
Situation bi bi ñuy ñëw nii Bokidiawé, am nañ luñ fa bàyyi parce que am nañu organiser woon semaine bee passé, mais nag xam nañ ne lañ fa bàyyi aussi doyul pour semaine bi sax. Léegi nag sant Yàlla parce que y a les organisations yi comme bi ñu fi fekk avec la commune de Bokidiawé. Démb waa Nabadji organisé na, donc te demain Seedo mu ngi organisé. Donc peut-être que bu fekkee continuer na, dina nekk lu ñu amal solo. Soxla bi moom dafa dëkk parce que problème mu deret liñ ciy wut dafa bëri te yeggaguñu sax ci moitié bi. Donc dafa laaj tey benn mobilisation boo xam ne acteurs yëpp dañ ciy jàpp. Ourossogui la woon de 2014 à 2020. À partir de 2020 nag léegi y a une convention ba boo xam ne mu ngi lié hôpital Matam, hôpital Ourossogui ak région médicale, ñuy fédérer effort pour que banque de sang régionale bi, muy centre régional bu transfusion sanguine bi, nekk lu fonctionnel.
Ci jamono bi nga xamante ni ñu ngi dëkkmal bëccëg bi ñu jagleel wàllum solidarité te njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye inspiré ko, kilifay coordination départementale bu PASTEF ñoom tàmbale yëf yi ak opération maye deret ci Bokki Jawe.
La continuité, toujours montrer que le PASTEF parti boo xamante ni dafa jege askan wi, dafa jege soxla askan yi. Lépp loo xamante ni moom la askan bi bëgg nañ koy def. Te santé nit ki, maanaam foog naa ne deret lu am solo ci loolu.
Opération mayub deret bi nga xam ni sumb nañ ko ci Bokki Jawe, ñu ngi koy amal ci mboolem commune yi bokk ci département bu Matam. Te bu ñu noppee ci opération bi, anam yi la ñu nar a sooboo lépp rek ngir que bëccëg solidarité bi ñu woote, askanu Matam wane ci seen taxawaay bu baax a baax.
Ñu desandi ci wàllum wér-gu yaram tey. Ku ne xam ne ni 31 ci weeru mai la ñu jagleel bés bi ñuy xeex mbirum toxum cigarette bi, rawatina ndaw ñi. Kii nga xamante ni ñooy nguur gi fas yéene taxaw temm na xeex mbirum cigarette yi nga xam ne dañ koy jaay jaarale ko ci xarala yu yees yi. Ñoom nag, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji yor wàllum wér-gu yaram, nee nañ nguur gi dina ci taxaw ba indi ci ay saafara, waaye tamit gën a aar ndaw ñi ak cigarette. Ñu teewlu ci leeral geeg di Saprera.
Donte tuxum pon mi wàññeeku na bu baax ci mag ñi, defarkatu cigarette yi léegi gone yi la ñuy campagnal, di leen jaay ay xeetu cigarette yu bees, di ko jaarale nag ci internet bi.
Parce que ingérence bi mooy nax xale yi, dugal leen ci cigarette yi, pièce cigarette. Loolu moo waral ñu wax ci prévention comme de prévalence tabagisme au Sénégal. Xam nañ ko, c'est-à-dire def nañu ay études, gis nañ xale yi dañuy tux et puis dañuy teel a tux. Gis nañ aussi xale yu jigéen ñi ñu ngi si. Gis nañ aussi ay tabac bu bees bu ngi commencé ñëw, ay pon électronique am na, cigarette électronique am na. Loolu mooy problème actuellement au Sénégal. Donc chiffres yi du ma donné ay joxe ay détails, mais ni bëggul ngeen xam ne ko xale yi dañuy teel a tux. Études yi ñu wane léegi xale am 7 ans la ñu commencé tux. 7 ans, c'est tôt. 7 ans, c'est l'âge pratiquement avant même le scolaire, c'est vraiment tôt. Et lu ñu gis aussi mooy Xale yi nga xam ne amaguñu 15 ans, ñoom ñoo gën a mën a jëfandikoo léegi cigarette, surtout chez les garçons. Et xale jigéen yi aussi, boo amee 10 xale yu góor yuy tux, di nga am 6 xale yu jigéen yuy tux.
Te tox mi niñ leen koy wonee, industrie bi dafa indi ay mbir yu bees. Léegi dootuñu leen won cigarette bi nga xam ne mooy cigarette bi ñu daan gis. Dañ leen di won ay fowukaay, won leen ay mbir yu méngoog seen jamono, di ko jaarale ci xarala yu yees yi nga xam ne moom la ñuy woowee réseaux sociaux yi, di leen sensibiliser, di leen jox ay programme yoo xam ne daf leen di neex, di leen xëcc ci mbëgg sërëx bi ñuy def ba dugg ci toxum pon. Moo tax.
État bi jàpp ne tey urgence bi mooy gën a taxaw ci xeex bi, rawatina ci wàllu sensibilisation, waaye tamit dañoo war a adapter loi bi ci li nga xam ne mooy situation bi xew léegi.
Xeexum pon dafa nekk li nga xam ne day continuer, parce que cigarette bu bees bi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy defar cigarette indi nañ ko ci suñu réew ak yeneen réew. Il faut ñu xoolaat suñu jumtuwaay, ñu xool suñu ay loi, ñu xoolaat suñu loi, parce que loi bu ñu amoon, ça date de 2014 2016, jëlul woon en compte produit yi nga xam ne dafa am léegi. Donc à la bout, il faut ñu xool nu ñuy réviser suñu loi. Honorable député mu ngi fi, projet loi bi mu ngi ci circuit bi, comme ça bu ñëwee ci assemblée bi pour ñu mun ko adopter pour protéger la santé des populations.
Boo leen xoolee, industrie tabac bi dafay gën di am xalaat yu bees. Moo tax ñoom fu mu nekk nii, niñ daan jaayee cigarette jaayetuñ ko cigarette, dañuy génnee ay mbir yu bees, li ñuy wax tabac émergent, di génnee yeneen forme yoo xam ne boo koy def da ngay mel ni tuxuloo, fekk yaa ngi tux. Léegi nag noonu ñu ko defee, ñoom itam loi bi fi nekkoon jotu ko woon a jëlee noonu. Moo tax loi bi càmbar nañ ko ba defaraat ko ba fi mu nekk nii mu ngi ci loxoy Assemblée nationale pour ñu mën ko voter, pour loi boobu jël matuwaay yu bees pour mën a jël en charge yu bees yooyu nga xam ne ñoom indi nañ ko.
Journée mondiale sans tabac ñu koy célébrer 31 mai ci at bu nekk. Ren ji nag thème bi mooy aar gone yi ci industrie wu tabac yi.
Ci la ñuy dese ni ñi nga xamante ni ñooy société civile bi, ñoom li ñu bëgg mooy ñu gën a ñoŋal mbirum taxe beeg cigarette si gën a mën a cher ba kenn wala mu jafe lool ñu mën cee jote. Ñu teewlu kàddu ko Amadou Kanouté mi nga xamante ni moo nekk ci consortium bu société civile bi, ci micro Dissa Préra ak Mohamed Dieng.
Bi ñuy wax taxe parafiscale, dañoo bëgg rek li nga xam ne mooy cigarette ak yépp lu mu àndal, nga xam ne moom moo fi indi jànkat yi di cancer yi, lu ci bëri cigarette moo koy joxe ak yeneen produit yi mu ànd. Ñu ne nag produit boo xam ne 10 feebar yoo jël, 10 nit yu gaañu ci biir dëkk bi, ñeenti ñi cigarette ak façon jàngoro yooyu moo leen rey. Nañu fexe nañu arrêté loolu. Ñu ne puisque amoon na fi taxe boo xam ni dañ ko jëloon, daal di ne dañuy taxe ciment bi pour mën a tabax ay kër pour ñu xam ne dañoo néew doole, nañ def noonu ci cigarette bi nga xam ne ñeenti feebar yoo jël ci 10, cigarette moo koy joxe à travers ay diabète ak ay cancer, ay hypertension. Nañu taxe cigarette boobu pour que ñu mën a am xaalis boo xam ni dinañu mën a fexe ñu mën a faj loola, parce que boo xoolee xaalis bi rëy bi nga xam ne mooy dem ci faj jàngoro yooyu, muy diabète di hypertension, lu ci bëri ñun ñii ñoo koy fay. Ñeenti wàll yoo jël, ñett yi ñun ñii nga xam ne ay ménage lañu ak ñii feebar, ñi feebar ndax diabète, ndax hypertension, ñoo koy fay. Dafa diis. Donc bu fekkee diis na, nañ seet nuñ ko wàññee, nuñ ko mën a wàññee, nañu taxé li nga xam ne moo koy indi, te loolu mooy cigarette bi. Jërëjëf.
Jërëjëf Dissa. Ñu wax ci leneen, wax ci mbirum napp geek jamono ji ñenn ci ay nappkat li ñu jógtee mooy loo xamante ne mooy napp jën yu ndaw yi, te ñi nga xamante ne ñooy ànd fal jëf nag, ñoom ñi ngi ñaaw lu ñu mel. Nee nañu lu ëpp 100 gaal ñi ngi ci waaxu Yaraax yeeg jàpp Yaraax, jàpp Caaroy, jàpp Mbaaw. Ci jamono ji ñuy wax, ñu ngi woo nguur gi ngir ñu dànkaafu ñu ni mel, ndaxte loolu baaxul ci doxalinu réew mi, rawatina ci mbirum napp gi. Ñu teewlu ci leeral geek Habib Faye.
Nii lañ toogee jàkkaarloot géej gi bés bu jot di xool gaal yu ndaw yi ñëw di napp ci yoos, muy jën yu ndaw yi, te it mënuñu ci dara, ñu koy naqarlu. Fii ci Yaraax waax gi, Mbàkke Sekk ak jaraafu dëkk bi, ñoom dañoo génn di artu.
Anarchie la, anarchie bu rëy sax, bu rëy, bu rëy rëy, ndax lii nga xamante ni moom la ñuy napp, yoos bu sew sew lañ koy wax, tubaab dina ko juvénile, c'est interdit.
Fexe Ressource bi ñu mën ko conserver fii, ñu def co-gestion, mool yi bokk ci, ministère yi bokk ci, ñun écologiste yi ñu bokk ci. Mais lii ñu gis fii moom, bu continuer, ñàkk jën bi danañ xam fu mu jóge.
Nappkat yi ñoom ña nga tamit ca Caaroy géej. Fii jëf ni mel lañu fiy def. Plateforme bi duppee seen bopp Ànd Fal Jëf, ñoom jóg fippu.
Mais da ci am groupe boo xam ne spécialement ñoom ñoo koy def, mu nekk loo xam ne dañ koy def lu ñuy tere la. Danger la aussi ci économie bi, mais danger la aussi tamit tey sur le plan social, parce que ki koy def tey moom pêche la defoon activité, mais jën bu ndaw bii nga xam ne mu ngi koy jël, te jën bu ndaw bii moom moo daan dundal jën bu mag bi. Bu fekkee ne ñun suñu biir askan mi dafa am ñu jugaat di def des pratiques illicites yoo xam ne code de la pêche fi daf koy aaye, ñu koy def di làqatu, donc je pense que loolu c'est à dénoncer.
Am na ci ay njeexital.
Lii ñuy def nag day yàq suñu napp, parce que boroom xam-xam yi nekk ci teeru yi nee nañ ñu ko jën bi ñuy lekk Sénégal, 100 boo jël 40 yi bitim réew la jóge.
Texte yaa ngi fi, loi yaa ngi fi, mais bii pas li ñuy wax mooy dañ gëm ne il faut aussi tamit askan bi ñu yee leen, il faut aussi tamit ñu sensibiliser leen. Bu mu tax ñuy def loo xam ne ëllëg danger lay nekkaat si ñoom, parce que jën dañ koy yar, jën dañ koy yar, dañ koy may temps, dañ koy yar.
Waral na ñoom ñi ñu ne am nañ ciy pexe.
Ci maillage bu faible, maal yi dafay xaw a mel ni moustiquaire. Mbaal yooyu buy ñëw port lay aw, douanier yi danañ ko gis. Dañu war a fexe ba mbaal yooyu benn mool dootu ci.
Filet à maille fine bi nga xam ne moom lañ utiliser, man je me dis que loolu war nañ ci mën a jël ay mesures, interdire ko fii, voilà, parce que moom kese moom moo ko mën a napp.
Benn bi jóg leen ndax manu si ñoom dara. Risque la sax que moom muy ñëw fii, benn vedette bu ndaw nga koy dugal ci plus de 100 gaal ya nga xamante ne ni gaal gu nekk équipage am 30 la mbaa plus de 30 personnes, mënul leen dara.
Ëpp na 100 ci ay gaal yoo xamante ni bés bu jot diggante Caaroy jàpp Yaraax la ñuy dem di napp yoosi muy jën yu ndaw yi. Loole doon loo xamante ne faaw ñu dakkal ko, ñoom acteurs yi wax li ni mel.
Abi Faye, jërëjëf. Ñu wax ci leneen, dellu ca Ziguinchor. Ñii ay transporteur lañu, ñu am ci jafe-jafe, rawatina ñiy liggéey ci wàllum ndaamaraas beeg yu ni mel. Ñoom nag fi mu ne nii dañuy ñaawlu nguur gi dogal gi mu jël ngir tere leen loolu ñu def seen liggéey boobu. Nee nañ jamono ji lu ëpp 250 transporteur mer nañu, jàkkaar nañu taskatu xibaar yi, wax seen jafe-jafe. Ñu ngi woo nguur gi ngir ñu jën dindi ci mesures yi nga xam ne jël nañ ko ngir tere leen yóbbu ndaamaraas boobu, ndax seen liggéey la. Ñu teewlu kii di Pape Mamadou Ndiaye ci micro Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Ñëw mooy dañoo am lu ñu metti ci Sénégal. Li ñu metti mooy mënuñoo bëgg dëkk Sénégal, yor ay carte d'identité Sénégal comme tout le monde, duñu ay Guinéen, duñu ay Burkinabé, jënd jël suñu alal investir ko ci transport. Ñu ne ñu transport bi bii am kaju bii am fii ci Ziguinchor, ñetti lobby boo ko récupérer pour millions de personnes, ni transport bi di jaar ci tali bi, ci kaw géej gi lay jaar. Mais pourquoi? Pourquoi? Parce que ñun jàpp nañu amuñu majorité bu ñu mën a defee loolu. Non, dañ koy xeex. Li ñu koy xeexee nag mooy nañu bàyyi bato bi mu ñëw. Ñun terewuñu bato bi mu ñëw. Bu ñëwee na jël lu mu mën a jël. Ku bëgg a dem ci bato bi nga dem ci bato bi, ku bëgg a dem ci tali bi nga dem ci tali bi. Mais bii ban jaay doole la? Mais pourtant régime bii fi toog moo wax jub, jubbante et jubal. Xeexoon fii lii fi xeex. Mais barki démb la ñu def jam ñaajo pour wax ci affaire injustice. Matul 24 heures ngeen bëgg a dal injustice yi suñu kaw. Li ñuy wax ci gën a gàtt, mu tënku ci syndicat Sénégal amul transport en commun. Te su ma leen ko waxee war ngeen ko gëm. 2021 jaaroon na fi benn, dañoo paralyser dëkk bi complètement. Souhaité wuñ ko nag régime bi fi ne, waa Pastef bi fi ne, régime bi yore Sénégal fii, souhaité wuñ leen ko, parce que dañoo gëmloo loo xam ne 90% ci transport en commun ñoom la ñu voté seen carte. Ñu bëgg ñu trahir pour lan? Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu tey.
Ñu wax ci leneen, tabb gi ñu tabb kii jiite pénitencier yi di Aliou Ciss, tabb gu yees la. Kii nag moom pénitencier la woon, liggéey na ba à la retraite, muy Beydi Sy. Moom nag rafetlu na lu ni mel, nee na dañu war a gën a jàppale ñii di pénitencier yi, ndaxte seen mbébét ak seen jafe-jafe bari na ci jamono ji. Ñu teewlu ko ak Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samba.
Bokk ci ñetteelu promotion bu gardien prison yi, Baydi Sy def na 39 at ci administration pénitentiaire. Mu retraité depuis atum 2012. Tey jii nag mbégte gu rëy la am ginnaaw bi mu déggee ne Aliou Ciss moom la ñu tab bu def ko directeur général de l'administration pénitentiaire. Muy xamle njiit yu yees yi nag dañoo corriger ab injustice boo xam ne yàgg na fi lool la.
Macha Allah, alhamdulilah, ñëpp a bëgg. Tey jii bu ma la wonoon tey jii sama sunu panel bi, panel des retraités, panel des déguerpis de l'administration pénitentiaire. Xam nga ñun ñu ngi dëkkoon au Cap Manuel. Gaa ñi, ils nous ont déguerpi comme ça. Alors comme génnee ñu comme ça, parce que Ablaye Wade nee woon dañuy maye, dañuy may foofu, donc ñu génnee ñu.
Promotion bi ñu defal nag ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu kaso yi daal dinay ñëw nag ci jamono joo xam ne Sénégal mu ngi waxtaane nag wàllu justice, muy beneen occasion nag ci kilifa yi ñu daal di xool nekkinu ñi nga xam nag ñooy liggéey ci kaso yi. Ñoom ñi la nag ay jafe-jafe yu tar la ñuy jànkoonteel la.
Ñu jox, ñu génnee militaires yi, fay militaires yi, ñu jox leen 10 millions. Ñun ñu génnee ñu dem leen acca fu malka dàq ñu ñii comme ça on est là. Alors ñu ngi kañan kañan ngi di fay ay luyaas di dem, sonn nañu daal en quelque sorte ci loolu. Donc léegi ñun on attend vraiment quelque chose du président de la République, parce que li muy defaraat lii yëpp, c'est pour redresser l'ordre, c'est pour redresser l'ordre. Lépp la nga xam ne lii lu woon du woon noonu, ñu defar ko, statut yi ñu defaraat ko.
Ñi nga xam ñoo doon liggéey ci kaso yi ak ñi nga xam tey jii ñoo ciy liggéey, ñoom ñëpp nag di xaar lu bëri ci ki nga xam ne nag moom la ñu tabbu, muy nag koo xam ne ku xam seen kër googe la. Aliou Ciss daal di wutu nag ki nga xam ni mooy colonel Abdoulaye Diagne.
Jërëjëf. Nu ma leen ko doon waxee sànq ci kii di Pape Moussa Traoré bu njiit directeur publication bu Tribune ak kii nga xamante ni mooy directeur publication bu Quotidien di Mohamed Gueye, ñu jot xibaar que ni bàyyi nañ leen ci jamono ji ñuy yëkkatee ay kaddu. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram ak Fédération sénégalaise bu football bi nga xamante ni fësal na li ñu duppee coupe bu bees bi nga xam ne moom la ñu duppee Coupe du Sénégal. Tey jii ci suba ci bi ñuy amal tirage au sort bi. Fi mu ne nii nag mooy ni ngeen koy gisee noonu ci image yi jamono ji. Lii mooy Coupe du Sénégal bu yees bi nga xamante ni tey ci suba la ko waa Fédération sénégalaise bu football doon wanale ak taskatu xibaar yi. Ci loolu sax ci lañ doon defee li ñu amale li ñu duppee tirage ci affiche quart de finale yi. Waa Mbour Petite Côte fas yéene jàkkaarloog waa Teungueth FC, Jaraaf bu Dakar fas yéene jàkkaarloog waa Casa Sport, Jamono bu Fatick fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Jeanne d'Arc, les Férus du foot fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Jal Diop. Lii nga xamante ne mooy quart de finale Coupe du Sénégal ko fas yéene amal ci week-end bii ñu jëm. Tey jii ci bëccëg lañ doon amal tirage bi. Lii ma lim léegi mooy tirage bi nga xamante ne amal nañ ko ci wàllu senior yi. Leneen li ci wàllu desandi ci wàllu tàggat yaram bi ñu duppee festival sport bi nga xam dañ ko jagleel sport ak wérgu yaram, waa Eric Favre fas yéene ko nekkoon promoteur bi, fas yéene nañ ko amal 5 fan jàpp 6 ba 7 fan ci weeru juillet bi ñu dëgmal. Mu nekk nag loo xamante ne dañuy gën a ñoŋal sport bi di bras de fer, kickboxing ak yeneen ci mbirum tàggat yaram. Ñu teelu ci ki nga xamante ne mooy promoteur bi ci micro Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Ginnaaw Fight Legend, sunu mbébét moo di fësal yeneen sport yu siiwul noonu fii ci Sénégal, li ci mel ni bras de fer, ping pong ak yeneen. Leneen li di xamle ci festival bi luy njëriñu sport yooyu. Dinañ amal itam formation wu coach yi. Juróomi technicien yu jóge ba ca France ñoo di jiite séminaire ba, ànd ci ak association yu coach yi.
Jërëjëf mbokk yi, lii moo doon tëj xibaaru mbarax yi. Nes tuut xibaaru yi dañ ko ñëw yaatal ànd ci ak rédaction be kii di Sara Cissé ci kàllaamay français. Jaajëfal nañ leen, ñu fanaan jàmm.